Tàccu leen bu baax a baax a baax a baax waa kër Assome yi. Yes ay.
Nee na ngeen béy.
Ma leen loxo.
Ñoree ba tës yaa ngi.
Ñëwal.
Ministre di Assome Diatta liggéey na.
Yes ay. Ma leen loxo waa kër Assome yi bu baax a baax a baax a baax a baax. Waaw waaw.
Macky si boppam gis na.
Aha.
Assome Diatta liggéey na Sénégal.
Nee na waa kër Assome Diatta yi.
Liggéey na ministre di Assome Diatta liggéey na.
Yes ay.
Macky si boppam gis na loolu. Assome Diatta liggéey na. Assome Diatta liggéey na. Ministre du commerce. Assome Diatta. Macky si boppam gis na loolu. Assome Diatta liggéey na. Kër Massar. Assome Diatta liggéey na. Liggéey na. Macky si boppam gis na loolu. Assome Diatta liggéey na. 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 Assome Diatta, Assome liggéey na. Assome Diatta liggéey na. Liggéey na. Assome Diatta liggéey na. Assome Diatta liggéey na. Assome Diatta liggéey na. Macky si boppam gis na lool. Assome Diatta liggéey na.
Ci teeru bi ngeen ñu teeru te lépp jóge ci sababu Soxna Aïssatou Cissé bi nga xamante ni moo fi responsable jàpp ak Assome fii ci Firdaws. Waaye di gërëm di sant aussi ki nga xamante ni mooy le délégué Wade, ki nga xamante ni wax dëgg Yàlla yaatal nañu te lépp loo xamante ne ñu ngi ci rek, moom aussi mi ngi ci bay waaram bu baax a baax a baax. Ñu di ko sant baax, di gërëm, di sant waa Firdaws yëpp, waaye di sant aussi ak gërëm ki nga xamante ni mooy Imam Dramé bi nga xamante ni moom aussi sunu njaatige la fii, di sunu sëriñ. Ñu di ko ñaanal, di ñaanal taalibe yi fi nekk yëpp, di ziar sëñ Xaadim mi nga xamante ni moom aussi sunu rakk la, sunu xarit la, sunu sëriñ la. Maam Xaadim, maa ngi lay nuyu baax, di la ziar, di ñaan Yàlla li nga xamante ni mooy alxuraan di ngay sotti ci bopp xale yi, Yàlla na ci Yàlla def barke, Yàlla na ko Yàlla fay, waaye Yàlla na Yàlla def lépp yiw ci Firdaws fii, defal leen ko ay yiw te sotti ko ci askan bi yëpp, incha Allahu, parce que tur moom wuyoo na borom, parce que Firdaws moom bu ñu fa dee jàng alxuraan, di def alxuraan ci bopp xale yi, wax dëgg Yàlla, macha Allah, tur wuyoo na borom. Waaye aussi ñi fi nekk aussi wuyoon nañu seen tur, turu quartier bi nga xamante ne moom lañ yor. Yàlla na Yàlla barkeel leen, Yàlla na Yàlla sàmm leen, sàmmal leen seen quartier bi, waaye sàmmal leen seen njaboot gi, ba lépp lu ngeen bëgg ci ñoom suñu borom antul ko, mu doon njëglaay, doon loo xamante ni mooy njëriñ pour askan bi yëpp. Voilà, dañuy daal di war a mën a commencer waxtaan bi. Bëggoon a xaar imam mu ñëw, su ko defee defal ñu ñaan ñu mën a ubbi waxtaan bi, incha Allah.
Elle fait des actions. Dans le département de Keur Massar, elle a donné 3 millions aux délégués de quartier. Wax naa ko ci panel bi. Mais xam nga, xaalis dadul dara. Mais man milliard man bu ma ko ministre bi defalal ci yëguma, faalewuma ko. Entre nous, Su ma defee naan milliard ca yëguma, faalewuma ko. Yëg bi moo am solo. Barki démb ñëw na fii, dem kër imam mii, jóge fa dem kër ayu mi jaale ji ko. Mais loolu c'est quelque chose de très important. Donc man je veux que ngeen jàppale ko ci lii. Le premier couac là, bëggatuma mu daal ko daal. Te loolu c'est pas de notre faute, c'est pas de notre faute. Moi je pense que élection yi passé, Kër Massar côté bii moom la ñu wooteel, ndax soo seetloo délégué de quartier yi ma xam bokk ci seen groupe, mën naa ni 99,99 % moom la ñu àndal. Donc échec bi du fii, du côté bi. Man damaa jàpp ni côté Malika ba léegi la. Waaw, te loolu peut-être, bon, je ne sais pas, c'est un peu politique, du ma ci dugg, c'est des détails. Alors ma bëgg nag élection yi di ñëw, muy yóotu li muy yóotu nii di députation, ñu jiital ko. Dama bëgg ngeen jàppale ko, yéen waa Firdawsi yi nga xamante ni vraiment am naa kàddu ci yéen. Jàppale leen ko, wooteel ko. Bu jàllee ci lay gën a neex.
Di sant bopp délégation bi, Sapir Mbaye, ki taxawaayam mu yóbbaale ñu suñu nuyoo bi, teg ko ci loxo madame le ministre. Di sant waale sama mbokk mi, madame Badiane. Di ziar sëñ Fallou, moom waa Firdawsi la. Fallou moom defe naa fii am na lu mu fi def, am na lu mu fi liggéey, te am na lu mu fi xam itamit ci soxla quartier bi. Kon ñu ngi koy jox wàccuwaayam, di rafetalu tamit taxawaayu Aïssatou Cissé ayu, ndax moom mooy suñu, ñun Firdawsi mooy suñu madame la ministre Assome Diatta, nga xamante ni buñ ko gisul ki moom la ñuy jàpp, moom la ñu Yàlla dénk. Bu ko defee, bu ñu ko gisee moom, gis nañu ministre. Bu ñu gisee ministre rek, di jàpp ni gis nañu président, ndax kenn ku kene ci koy yónni taxawaay kooku lay am. Bu ko defee, ñu ngi gërëm délégué ki taxawaayam. Te defe naa dafa xiir ki madame la ministre, waaye ñëpp génn nañ Sapir, kenn desul, ndax ñëpp a ngi ci ginnaaw délégué Firdawsi, ñëpp déggal nañ ko. Daaw defe naa ñaari xar la may imaam yi, benn nord ak benn sud, imaam Aline Dem ak man. Kii li ma xam loolu la joxe. Ren defe naa jox na 11 xar ci côté nord bi, te bokk naa ci xar yooyu. Kon nag leneen ak leneen, buy séddale sa imaam yi, man sama cër day ñëw à part. Buy séddale borom daara yi, sama kër day ñëw à part.
Nga xam ne ñun ñooy suñu kilifa ci quartier bi, ñooy suñuy buntu, ñooy suñu lépp. Di jiital sant bi ci ñoom ak ngërmande bi, ndax lépp loo xam ne rek taxaw naa ci rek, ñu ngi sama ginnaaw. Ñoom ñoo ma tax a ñeme, muy délégué ak imam Dramé. Maa ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax. Gis naa seen taxawaay ci man. Yal na leen Yàlla fay, yal na Yàlla yàggal seen taxawaay. Li ngeen bëgg ci quartier bi, yal na leen ko Yàlla defal ci darajay Muhammad, ci barke weer wi ñu jóg, weeru Tabaski bii. Bu loolu weesoo, maa ngi sant sama jigéen ñii. Maa ngi leen di sant, sant goo xam ne am na commencement waaye amul fu mu yem. Sant naa leen lool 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 lool, ndax fu ma gëstoo rek gis leen rek damay kontaan, te wéetu ma, bàyyiwu leen ma wéet benn yoon. Maa ngi leen di sonal ci changer carte yi. Heure bu nekk maa ngi leen di woo: dem leen jëli seen carte, dem leen inscrire. Jéppiwu leen ma, mosu leen maa jéppi, te Yàlla bu leen Yàlla jéppi. Mënuma dara, yéen a ma tax a man, ndax kenn mënul dara. Yéen a ma jàppale, yéen a ma soutenir, yéen a ma tax a ñeme. Yéen jigéenu Firdaws yëpp nag, man ayu bàyyiwuma kenn kenn kenn. Ñëpp a ma bëgg, ñëpp a ma bëgg, amul xaaj xaaj ak seet. Man képp ku ma ci daje sax, dama naan xëy na kii ma bëgg, muy jeeg ju ndaw jeeg xale yeeg mag ñeeg, te loolu yombul. Waa Kër Massar ñoo amul sens. Bu ñu xamee ne local yi, bu ñu joxoon madame le ministre, kon kenn waxatu ko, waaye xëy na loolu la Yàlla dogal. Macha Allah, sa taxawaay rafet na ci gannaaw madame le ministre. Gis nañ sa taxawaay.
Yow yaa ngi ñuy nemmeeku fu ñu toll, lépp luñ soxla boo ko yëgee yaa nga ca, xanaa loo yëgul. Ñu ngi lay sant bu baax a baax, di sant madame le ministre, ndax xalangu nag daju suuf, waaye lépp lu mu man mu ngi koy def, mu ñuy jàppale. Waaye di gën a wax rek, calebasse yi dañoo bëri fii ci quartier bi. Su ngeen ma mënee jàppale ci yeneen calebasse yi nga xam ne ñu ngi ci quartier bi, loolu dama la koy yóbbante. Muy suñu yaay, nekk suñu ginnaaw, di ñu jàppale, muy maire bu baax a baax. Su ma paree moom lay jox kàddu gi, moom tamit mu sànni ci kàddoom. Ñu ngi leen di sant bu baax. Madame la ministre moom fii moom dinañ ko jàppale bu baax a baax a baax. Ñun jigéen ñi moom bu yeboon xelam dal. Carte d'identité yëpp ñi fi nekk yëpp changé naa seeni carte d'identité, ñëpp changé nañu pour taxaw pour jàppale madame la ministre, incha Allah.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di jiital ci nuyoo bi imam, di ci teg monsieur Wade mi nga xamante ni maay buuram, délégué bi nga xamante ni wax dëgg Yàlla bañ ko dalee gis ba tey benn kàddu la am ci madame la ministre, muy taxaw ngir jàppale ko. Kon moom dañ koy beral nuyoo, mention spéciale délégué. Kontaan nañ ci yow bu baax a baax a baax, kontaan nañ sa taxawaay. Yàlla na Yàlla yàggal ko te mu ànd ak wér ci barke Cheikhou Tidiane. Di nuyu aussi Aïssatou ci engagement wam amul bu la neexee nga bañ koo jiitalaat te kenn du la yedd, waaye président dani moom ma ki ma jiitaloon lay jiitalaat, moom Assome Aminata Diatta, ndax gëm na ni liggéeykat la, gëm na ni jàmbaar la, gëm na ni ku nangoo taxawu waa Kër Massar la. Mu gëm ni njuumte mën na am, mu jiitalaat ko. Kon nag ñun ñii nga xamante ni ñun ñoo taxaw ni dañuy ànd ak moom ci liggéey bi, ñun amaat nañu sas, ndax jàpp leen ni président daf ñoo wóoluwaat, yónniwaat ñu ngir ñu dem uti. Kon nag buñ doon def benn, dañoo war a def 10, ndax sas la ci ñun. Yéen ñi toog day kenn werantewu leen, ndax xam nañ ni cofeel moo leen fi bàyyi, waaye nag ñun dañoo am njaboot. Kon dañ leen di ñaan ngeen waxtaan ak njaboot gi. Madame la ministre day faral di wax ni mën ngaa am 100 jigéen ñépp ànd ak yow, waaye 100 jigéen bu jigéen ju nekk amee ñetti bant day nekk 300 jeunes, bu ñu àndul ak yow dañ lay gañe. Kon dañuy ñaan ñu waxtaan ak njaboot gi. Ñuy kàddu te naan ñoo ngi jéggalu toogaay bi ndax guddi na te xam naa ni yàgg ngeen fi, ñu ngi jéggalu bu baax a baax. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.